Jërë ngeen jëf, mbokki internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Mu nekkati mbégte mu am solo ñu ànd ak yéen waxtaane lépp lu jëm ci dëkk bi di Sénégal. Ngeen gis ka ni daanaka jamono ji Sénégal 7 mu ngi Touba, ci dëkk bu sell bi. Li ko waral mooy niki suba la xalif général des Mourides di Serigne Mountakha Bachir woote benn projet bu am solo boo xam ni ñu ngi ko jëmale ci rénovation, maanaam defaraat, gën a yokku taar bi jëm ci jumaa ju mag ji nga xam ni Sénégal yi bëree bëri xam nañ ko, gën ngaa fës li nga xam ne mooy la communauté des Mourides. Mu nekk loo xam ne tey ji teew nañ fi ngir dégtal leen tegu xeer wu njëkk bi, maanaam la pose de la première pierre, ñu war ko amal niki suba. Mu nekk nag loo xam ni dañoo ñëw suñu wëllëre, suñu xarit, xam ngeen ko baax a baax, Sénégal 7, di Serigne Modou Asta Mbacké, yàgg faa teew dafa yëkkati kàddoom ci anam bu am solo. Sénégal yi bëri bëri également di faral di ko teewlu ci kàddu gi nga xam ne daanaka njëriñ lu bëri leen ci faral di gis. Ñu ñëwaa mu dalal ñu daanaka ci màkkaanam, ñu fas yéene sekk waxtaan également ak moom, ndax gis ngeen que ni koor gi amaana média yu bëri ñu nag suñuy naataango suñu borom bëggoon nañ ko, mais mujj ñu koo am. Amaana li nga xam ne mooy mbir yi mu nekkoon la, mais tey jii may nañu opportunité bi nga xam ne c'est une première ñu am ko. Gën ngaa fës jëm ci actualité politique bu Sénégal bi nga xam ne daanaka fan yi daan na yànj bu baax a baax. Laataa ñuy jëm ci li di jumaa ji, waxtaan également politique bi, dañ koy bàyyi directement mu nuyu ak mbokk internet Sénégal 7. Serigne Modou Asta Mbacké, nuyu nañ la, ziar la.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi lay siyaar bu baax, Mouhamadoul Bassir. Di siyaar équipe technique bi nga àndal. Di leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di siyaar seen kilifa bi ngeen bàyyi ca Dakar, madame Ndiaye.
Madame Ndiaye.
Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar.
Jërëjëf.
Di nuyu, di siyaar itam xalif général des mourides.
Serigne Mountakha Bachir.
Serigne Mountakha Al Basir, xalif général des mourides. Comme ni nga ko waxee noonu ci sa njëlbeen, muy lu laal mbirum jumaa ji nga xam ne moo ko woote. Ah, woote bi nag maanaam loo xam ne la lu mu beesal la. Waaye sax damay faral di wax ne loo xam ne ndigal la loo xam da koo sos moom. Bu doon ndigal lum sos, kan laa lam doo sukuru jafe ko sax waar na. Ndax ba sañu dig la ci yoonu murit moom moom la. Waaye ndigal nag du lum sos, ndigal lum fàttale la. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ci dundam ne day tabax jumaa Tuubaa, dajale budget jox ko benn entrepreneur français. Entrepreneur ba lekk xaalis ba dem yoonam. Waaw, lekk xaalis ba dem yoonam, muy jumaa ji tey. Loolu boo ko dee dégg da nga xam ne booba daanaka France moom desu ko taxaw ci tribunal di ko àtte. Rawatina ku ñuy wax koo xam ne nit ku ñuul nga. Waaye ci li mu man ba di ko defaat, di ko def muy jumaay Jurbel, moom xaalisu boppam la jël moom sëñ bi teg ko ci loxoy Cheikh Diène ak ñoo ko ci jàppale ngir ñu tabax ko jumaa. Plan bi ma ngi ko jëlee woon Turquie. Soo gisee bii téere bokk na ci ki ko bind. Li ñuy wax secrétaire particulier bu sëñ Touba. Mooy ku ñuy wax Mouhamadou Amine Diop Dagana. Maanaam sëñ Touba ki ko gënoon jege ci àdduna, ki ko gënoon a jege ci nit ñi, mooy ko bind téere bi.
Macha Allah.
Maanaam ku ne nag dana ne jege naa sëñ Touba, waaye nag waxtaan wax dëgg ca la. Kii mbindeef mu ko gën a jege sëñ Touba, doomu sëñ Touba sax gënu koon jege sëñ Touba. Maanaam jëmmi sëñ Fallou mi ngay xam ak sëñ Modou Moussa, kii moo leen gënoon a jege. Kii mooy secrétaire particulier ñu ko wax Mamadou Amine Diop Dagana. Sëñ Fallou moo ko fekk tuuti ci mag. Da doon ndaw lu bari xam-xam te doon ndaw. Di ko wax Mamadou Amine Diop Dagana. Moom nee na moom bi sëñ Touba faatoo, moom nee na moo ko sang.
Waaw.
Waaw, kon kooku moom.
Waaw, kooku jege na ko.
Jege na ko.
Kooku jege na ko, macha
Allah. Man maa ko sang ak ku ñu wax Ahmad Touba.
Ok.
Nee na ñu ñaar ñoo ko sang, ñoo ko waajal, ñoo ko defar. Bañ teg ko ci oto bi. Ne ko rek ma des njaarim. Loolu mi ngi ci téere bi ma lay wax.
Macha Allah.
Di ko wax al irwa un nadim min xasbihu bil xadim. Dégg nga, moom la téere tuddee téere bi. Ndeysaan bi mu koy bind mi ngi ciy wax di taarix ak jumaay Tuubaa ji. Waxaale na jumaay Tuubaa ji nag, jumaa ji nee na sëñ Tuubaa nee na fondation jumaay Jurbel na waaw asasal masjid al jaami xaama xël sasin, maanaam 1335. Nee na moom la sëñ Tuubaa fondation jumaay Jurbel ji.
Ju njaareem.
Ah.
Ju njaareem.
Ju njaareem ji. Ma ne xattan bi rijlihi al mubaarak laylatal ahad shahr rabi shani. Nee na bisub dimanche la tombé. Nee na mu dox ak jéegoom moom sëñ bi. Waaye nee na nasiitu moom, nee na fàtte naa moom borom téere bi. Moom sama nee na fii kam yawmin minhu, nee na ban bis la ci weer wi. Nee na moom fàtte na ko moom. Waaye nee na sëñ bi wastuxila bi xafril achaasi wa fi shabi xasran min al jumaada sani xam wal sasin. Nee na boobu neen ñu ngi gas poto yi. Mais bi ñu koy gas, nee sëñ bi génnee këram ñëw ci waxtu yoor yoor ci bisu dimanche, nee na dugg ci biir fondation bi.
Nee na daal di jël li ñu alatul binaa. Alatul binaa boo ko déggee mooy tureel, tureel al mixwal. Mooy tureel. Nee na mu jël ndox ak ciment bu ñu jaxase. Gis nga moom waa xasa mina tiino basmala wa daraba neen wala bismillahi rahmaani rahim wa is yarfa Ibrahima al xawaid min al bayt wa Ismail ba aaya ba jeex. Daal di def, daal di dóor, daal di taxawal. Loolu mooy première pierre bi. Nee na mu génn julli ñaar rakka. Radiyallahu taala anhu.
Macha Allah.
Ci mujjug dundam nee na gis naa ne Sëñ Tuubaa julli na ci ñaari it. Sëñ Tuubaa fi ne mooy awli wali yoo xam ne xaw ma sax wali yu lam det. Man damaa bokk ci ñi nga xam ne man dugaluma ko ci dawru awliya yi. May wax ne moom Sëñ Tuubaa nangam la, mooy jéem koo xam te xam ko moom kenn du ko def ku dul Yàlla ak yonent bi. Mooy lu ne wa yaxluqu maa laa ta'lamuun jooju mu waxoon Sëriñ Malick Basin Si ne ko man maay ki Yàlla bind te xamu leen man a kan. Mu ne sëriñ bi moom jàll na ngiram werdo, wax na xaw ma nu ko sëñ Musaa ko waxee. Ba wax ne moom ngir sàkk ngay xutbu yu raw ay xawsu. Damay wax ne doo ko man du ma ko classé ci diiwaanul awliya yi. Parce que boo ko ci classé rek jéem da ngay xam moom la kan. Te moom nee na wa yaxluqu maa laa ta'lamuun, kenn doo xam man a kan. Kooku nag moo nuñu woon dénk naa leen jumaa ji.
Ci Tuubaa ji.
Jumaa Tuubaa ji. Moo la woon dénk naa leen ko ngeen defaral ma ko sama ginnaaw. Gannaaw bi sëñ Modou Moustapha da ngay dégg ñu ne la fii xaami xal sësin la woon moo ci jihaar teg ci bakkan. Tuubaa li kulli taabi, maanaam sëñ Musaa Ka moo wax loolu. Mu ne ku dikkagul dafay nelaw. Falaa taloo moo bi law. Waxtu wu yeewoo dana ñëw maa sa xëyri taabi. Man na sant waaye sëñ Modou Mamoun ne ko Maamoonu santal sa borom. Shababa shaban laa yarim billaahi raw nga say morom maa saxiiri taabi. Doon nga sii di Anta Njaay si xam maam saxant la wax. Da ci jublu. Lu basiran na woowe laay kaldiyeer ba yaa ngay sama daay samsu doxa fi jaame. Loolu boo koy dégg da ngay gis ne moom sëñ bi diglewu ko, moom sëñ Muntaxa da ko fàttale. Léeg-léeg gis ko ne la lu ñu jëlee ay milliards di ko def ci jumaa te nee na inondation dañu bëgg a rey.
Waay, dañ koy faral di wax.
Waaye ñooñu ñu ko wax loolu ci loolu xel mu jàdd mu réer dong la.
Ah, ok.
Xam nga lu tax? Mooy Serigne Touba, mooy yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam. Bi mu jógee Makkatal Mukarrama ñëw Madina di tabax jumaa, baa xam nga ne amagutoon ab néeg, dañ ko aaloon fu mu dëkk de. Dañ ko aal fu mu dëkk kër Abil Ayub, mu daal di dal kër Abil Ayuba, daal di tabax jumaay Madina bi, ñëpp sant Yàlla. Mu ne guddeeg bëccëg la mo sang yooyu boole ren ba déwén mu jëg diggu gàmmu lañu àggal fa Yàlla. Nga dégg Alhaaji Malick Si ne la wayan xulu saxra bil ashaabi xaa ila la xayran siwa xayra luxra rabbi fa gis. Mu ne yont bi ci mineebar yi la bokkoon.
Ah, d'accord.
Alhaaji Malick nee na yont bi ci mineebar yi la bokkoon, muy wayan xulu sax ne da doon yanu brique di servir maçon yi ñuy tabax.
Ñuy tabax.
Waaw.
Macha Allah.
Wayan xulu saxra bil ashaabi xaa ila la xayran siwa xayra luxra rabbi fa gis. Di leen ñaanal nag naan yow Yàlla day amoo dara lu dul jiw alaxira. Gaa yi di ma jàppale ci tabax bi ak ma leen fayal ngeen joxe.
D'accord.
Kon loolu ki koy wax bu ne maanaam ñi ngi dajale milliards bi def ci jumaa te ndox mi, yonente bi tabax na jumaa te Abul Ayyub al Ansari yi abal ko néeg bu mu dëkk.
Amul kër.
Te amul kër. Alhaji Malick nee na suur bi ñuy tabax jumaa ji, xam nga day dégg ko nag nit ñi am problème mu lekk ñuy tabax jumaa. Nen yonente boobu dafa am problème pour fu gaa yi reere, nee na xinda taxas ne bu reer jotee Rasulullah mu ne yu farriqum ne da leen di séparé ngir gaa yi am fu ñu reeree, te boobu mi ngi tabax jumaa.
Ñu taaba taaba ko. Wax nga dëgg, macha Allah, loolu am na solo sëñ bi. Mais bu ñu taxawee tey ci Sëriñ Mountakha Bachir, ndax naam ay ndaw lan, mais yàgg nañoo fekk xilaafa yi ñi fi jaar ak ñi fi jaar, ñi ñëw nañ àggale jumaa ji, ñi ñëw yokk sooroor, ñi ñëw defaraat la neen. Moom dafa ñëw woote tey ji lu bees muy rénovation, maanaam gën ko embellir, gën ko defaraat lu bees. Taxawaay bi nga xam ne amee na ko jëm ci yoonu murit, moom bi dénk xilaafa gi jamono ji Sëriñ Mountakha Bachir, ban jàngat nga ci def?
Waaw, jàngat bi ma ci def rek mooy la ma waxoon ci njëlbeen rek ci laay dellu si. Mooy Serigne Touba jumaam ji moom la mu wax mooy ñun bu ñu ko defarul ñeneen danañ ko defar.
Waaw, loolu la waxoon.
Moom Serigne Touba lu wax nee na defar leen ko. Ndax ba mu koy santaan xam ne booba defar ko pas-pas dëgg lay la. Keroog bi ko sëñ Modou Moustapha rëddee ngir tabax ko, am na kilifa gu mag goo xam daa jóg guddi ñëw di xool si rëdd gi ak plan bi, mu ne ndaw li koy yóbbante. Ndaw li nga xam ne mooy saytu barab bi, mu ne ko ndax mën naa la yóbbante ci sëñ bi nga mu ne ko waaw, mu ne ko léegi ne ko lii mu rëdd nii sàkket ko dong yombut, waxuma laa tabax ko.
Budget la.
Waaw, sàkket mun yombut, waxuma laa tabax ko. Comme defaraat bi ko sëñ bi di defar nii, defaraat la koo xam ne ñun ci ginnaaw sëñ bi defar suñuy kër ak defar suñu bopp ak defar lu mën a doon ak lekk ak naan sax, waruñu ko jéem lu dul ne sëñ bi jumaam ji daa mel nu tax ku ne di jógee fu ne di ko seetaan si. Jumaa la joo xam ne mooy mujj ndigal Sëñ Tuubaa mu la mujj ndigal jumaa ji.
La mujj digle.
Noonu la mujj digle.
Cheikh Ibra Fall nee na woon jumaa ji moom sëñ Bamba ko digle. Nee na fekk naa ko. Nee na te moom digal lu ko ñor ak màggal gi. Nee na ñaari route yi lu leen ci ne digal, lu ngeen mën def.
Def leen ko.
Lu ngeen mën def leen ko.
Macha Allah.
Lu ngeen mënul ngeen ba ko.
Ngeen ba ko.
Waaye nee na jumaa ji ak màggal gi, nee na lu ngeen mën def, lu ngeen mënul baax, lu ngeen ci mën def, lu ngeen mënul def, jéem ko.
Jéem leen ko, d'accord. Mais màggal googu buñ ko waxee aussi, ku wax màggalu Touba wax jumaa ji. Tey jii buñ dooree projet de rénovation, ndax est-ce que yaakaaruma ko sax dina amee gàkk-gàkk jëm ci ñi war a màggal si di ziar tout ça? Est-ce que nañ am possibilité boobu ni ñu ko daan amee, wala jàpp nga ni?
Waaw, nu ko raw, ndax jumaa ji daanaka ab yokku lay laaj.
Ah, d'accord.
Léegi li nga xam ne mooy mbubbum biir bi, lu ñuy summiwaat la, waaye ci biir summi gi programme da ci am. Mooy suñu demee ba jub ci màggal gi, lu bari ci travaux yi danañ ko fexe dindi pour nit ñi def seen siyaar pour ñëpp, pour dal.
Ah, d'accord.
Maanaam duñ jëlandoo lépp mu démarré ndoo.
Ah, ok.
Da ngay jël partie démarré, bàyyi benn partie bi. Partie bi nga laalagut, nit ñi buñ dikkee ca la ñuy Waaw, bu déwén ba la ñëw benn partie ba day pare, ñu ubbi booba fañ doon jaar daaw, ñu tëj ko di ko defar, bàyyi fële àgg ñu cay dem ak yokku bi.
Mën nañ ko siyaar.
Loolu du indi benn problème, incha Allahu taala.
Pour jeexal ci ponk boobu, daanaka jumaay Touba yàgg nañu gis defar bi, mais gis ñu ci daanaka ñu dégg ne état def na ci xaalis. Man boog li ma koy dégg bariwul. Daanaka li nga xam ne mooy taalibe yi rek ñoo koy def. Tey jii taxawaayu taalibe yi jëm ci xilaafa gi, nan nga ko gisee?
Waaw, loolu sëñ Touba dañu ko tere woon bu muy tabax jumaa Njaareem. Gouverneur général moom nee na woon da ko ci bëgg a dimbali.
Ah, gouverneur bëgg na ci dugal loxoom.
Bëggoon na jaay fa as weccatam. Wax dëgg Yàlla tey loolu rafetoon na nag, ndax moom ab dëkkandoo la. Dëkk ak sëñ bi, amuñ benn problème. Moom mu ne ko comme moom mi ngi tabax jumaa, bëgg na daal def ci as tuutam. Sëñ bi woo ñëpp dénk liggéey bi pour moom mu wax ak ñoom ba xam ñoom lu ci seen xalaat. Bi mu ko waxee mag ñi, ñoom dañ ko rafetlu daal, ne ko loolu moom rafet na. Sëñ bi na leen loolu baax na, waaye am na lu ko gën foofu. Mooy nit ki looy defal Yàlla. Dégg nga, nee na da nga cay nekk, la nga ca am nga def ko ci ba mu jeex, yamale ko fa, bu Yàlla indiwaat la nga def ko ci.
D'accord.
Nee na defal Yàlla moom jërul sàkku ci ndimbal.
Dëgg la.
Waaw.
Loolu am na solo, sëñ bi, voilà mu nekk Allez-y, allez-y.
Moo tax état di ci def. Loolu sax mën naa ne lu baax la, ndax xam nga état lu concerné mbooloo ñëpp.
Ñëpp ko bokk yi.
Ñëpp ko bokk. Def ci ak defam ci du dara. Feneen fa état def itam def fa lu baax. Waaye di ko daw lu am solo la, ndax Serigne Mbaye Sy Mansour, yaa ngi fàttaliku Alaaji Macky Sall nee na ko dama laa bëgg a defaral jumaa ji.
Waaw, Touba Tivaouane.
Yaa ngi koy fàttaliku. Xam nga da koo gàntal. Maanaam gàntalu ko parce que su ko gàntalee, bu ko gàntalee defalu ko ndax Macky Sall dafa yor lu moom wala dara, lu population bi yor la. Ay taalibeem ñëpp am nañ ci sañ-sañ, am ci droit. Kon lu mu ko ci defal lew na ko. Waaye bëgg na cee jariñ jaam ñi, yemu ci, waaye bëgg na cee liggéeyloo ay taalibeem. Bëgg na itam nag kenn du ko dégte njàngalem kenn. Kenn du ko dégte it ay defal ak bàyyi. Nit ki pour nga moom sa bopp dëgg-dëgg, da ngay defal sa bopp. Wala fa ne ku la abal ay bët, fa ko neex ngay xool.
Fa ko neex ngay xool. Loolu dëgg la, sëñ bi, macha Allah. La ponk boobu am na solo. Lii moo tax mooy am mbégte di wax ak yow, di boo ko yow plateau du moins di waxtaane ponk bi. Mais sëñ bi, ginnaaw loolu, suba lañ fas yéene am rénovation grande mosquée de Touba. Ñun ñëpp incha Allah ñu fas yéene faa teew. Sénégal 7 fas yéene faa teew également ci ndigalal Serigne Mountakha Bachir. Ñun ñëpp incha Allah nañ fa teew. Mais sëñ bi, barki démb buñ duggaatee ci li nga xam ne mooy ponk jamono ak Sénégal, damaa nemmeeku benn kàddu ci yow. Man ni li ma ko jàngate mooy sëñ bi amaana peut-être ku bëgg réewam la, ndax discours bi ma gis da nga yëg ci biir avion, may xool sama TikTok, ma gis ko nga tee sa téléphone, nga ni mbokk yi damaa tukki woon mais dëpp naa, maa ngi ñibbi si waa Sénégal, ndax fan yi lay xew dëkk ba daanaka dalul xel ak lu ni mel. Sa tukki boobu nga tukki woon, jékki-jékki tourné ñëwaat, tey ji boo ci doon taxawaat, discours boobu nga amoon TikTok, lu tax nga def ko?
Waaw, man xam nga damaa demoon Madina. Ak maa doon Makka laay wax ak Madina. Doon def umra. Jógee Makka dem di Madina de pour siyaare ji Yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaye bi ma demee ba ma gisee situation réew mi ni mu tëddee, ma xam ne umra ku ko xam xaaj na ci genn ngoon, ndax man keroog suur bi ma wàccee, dama ca miixa bi ñu wax yaram lam fa laa armale.
Macha Allah.
Ma fa armale, defe naa ay midi laa fa armale. 1 heure, 2 heures, 3 heures laa àgg Makka. Maa àggee Makka 3 heures. Comme amaguma woon possibilité pour dem ci sama hôtel te bëgguma mu jël sama temps, mu loué benn chambre pour benn 24 heures.
Ah, d'accord.
Pour benn 24 heures, ma dem teg sama, xam nga fekk na man sangu naa ba def ihram ba yëpp ba pare. Ma def directement Kaaba ga. Bu ma àggee tombeeg ñu julli takkusaan. Julli takkusaan, ma ànd ak moom. Ba pare ma dem def tawaaf. Bu ma jógee ma def maqaam Ibrahim, ba ma dee ma def Samsam, ba ma def Safa ak Marwa. Loolu mooy umra, jeex na.
Jeex na tàkk.
Loolu rek mooy umra, amul leneen. Booba laa umra man ba pare.
Waaw.
Dégg nga, kon ma fa toogaatee leneen laay def.
Waaw, dëgg la.
Waaw, loolu laay umra ma. Waaw. Ba situation yoo xawee kii, ma daal di gaaw tënk ko, gaaw wàcc waat sama bee, dem Madina siyaare Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Daal di jël sama billet d'avion, activé waat ko. Xaw na maa indi sax problème ba ma def ci yoon wi 3 fan. Ndax comme ñoom ni ma activé billet bi arrangé wu leen, ñoom it fu ñu ma mën a jaar ba indi ma rek fa lañ may jaar.
Waaw waaw.
Fi ma la jaar ba ñëw fa lañ may jaaral.
Nga ñibbisi.
Li waral ñëw gi mooy gis naa président Diomaye def benn ndaje, toog tàmbali di ñu xas, di ñu xas, di ñu xas, di ñu xas, di ñu xas ba muy jeexal moom Diomaye. Maanaam man ña fa nekkoon meriwu ma ci kenn. Maam Abdourahmane Diouf, gis naa patriote di ko attaqué, waaye Abdourahmane Diouf, yéen bu ngeen ko attaqué tooñ ko.
Lu tax?
Gis naa Mimi Touré ngeen di ko attaqué, mais ku ko attaqué, parce que li tax mooy ñoom ca démb ku ci ne am na benn discours rancunier boo xam ne mën nga ko génne teg ko ci moom mu koy attaqué Ousmane Sonko. Ku ci ne ci ñoom mooy Mimi mas na ne Ousmane Sonko dama lay laaj luy sa position ci rebelle yi Casamance. Mas na ko wax.
Boobu mi ngi ci Macky Sall.
Ma ngi ci Macky Sall. Mas na ne Ousmane Sonko sa digg ak diw faaw nga wuy ji sa.
Faaw nga dem leeral, dama leeral la.
Ma leeral. Am na yett yu mu ko rapproché woon. Xam nga kooku da ngay xam ne maanaam moom soppi ku ca lam nekkoon. Adduna soppi ko rek ak i bëgg-bëggam. Nga dégg waykat na la adduna mosul topp suñuy bëgg-bëgg, noonu ñun kay noo dem ba topp ay bëgg-bëggam. Nga xam ne kon tout le temps nit ki moom moo ay bëgg-bëggam moom moo soppi ko moom. Moom mii mooy bëgg na président assemblée nationale, Macky Sall xañ ko ko, mu def ne da ko humilier. Mu bàyyi Macky Sall yëmu ca, waaye daf ne day dugal loi boo xam ne képp ku doon bokki njiitu réew dootoo mën a doon dara ci assemblée wala ci paru réew. Nga xam ne moom benn problème boobu la am ak Sénégal, problème boobu lay réglé. Mimi jëm si ci ñun, ma taxaw ne bu mu am. Dàq leen Mimi. Bàyyi dàq leen Mimi. Bu Mimi ñëw. Mujj gi ay kilifa ci Pastef ñoo ma woo tere ma wax jooju.
Ah, ne la bul waxati loolu.
Naa ne mu baax loolu parce que rejoindre nañu tamit nga am discours bu baax. Ma ne leen ay
Mooy ba mu ñëw di rejoindre coalition bi.
Booba.
Yow àndoo ci woon.
Ànduma ci te wax naa ko fépp. Seen journaliste yi samay seere.
D'accord.
Wax naa ko fépp nag, waaye teewut moom ñoom recevoir nañ ko, parce que itam dañuy wax ne nit ñi bu ñuy doxee benn tànk nga bëgg a doxee ñaari tànk, soo baa yaay dof ni su ñëpp nee bàyyi li ngay wax nga bëgg a wéy di ko wax. Soo baa ba sax sam xel du rafet nag.
Yàgg da naan D'accord.
Kan moo ko recevoir, Sonko wala Diomaye ci jamono ji ko doon alerté?
Man booba ñoo kenn ci ñoom ñaar recevoir ko, ndax ku ne ci ñoom bis bi Mimi di ñëw booba ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci prison bi. Man loolu laa gis. Ki ko recevoir mooy Amadou Ba, te leeral na ne moom moo ko recevoir. Leeral na bu Amadou Ba passé moom leeral na ne itam ci moom la signé. Kon kenn ci ñoom recevoir ko.
D'accord.
Léegi nag fi problème bi nekk principalement moom suñ ko recevoir dugal ko ci seen biir ànd ak moom campagne ba Sonko ñëw noppi ci nekk ak Mimi Touré ci seen biir, loolu sumtu iqraar la. Maa wala arab dane mbir mi saa yoo ci noppee rek d'accord nga ci. Xam nga baax. Bi mu dikkee moom daf ko waroon a seppi teg fële. Loolu moo waroon nekk première liggéeyam. Parce que am na ci kook daf lay mujj yàqal mais du la defaral.
D'accord.
Abdourahmane Diouf taxaw na publiquement. Mu attaqué Sonko frontalement. Attaque boo xam ne la yàlla xam doy na. Ñooñu man awma problème ak ñoom parce que man xam naa la, xam nga alxuraan dafa am lu am solo lu mu wax. Na sawaa'un alayhim a ansartum am lam tunsirhum laa yu'minuun. Dana am ñoo xam ne nee na wax leen dëgg ne lu tax ñu jàpp ko. Neen loo leen ko wax wax neen ba nga wax leen ko ak ñàkk leen ko wax ñoo yem, ne duñ ko jàpp parce que xatama Allaahu alaa quluubihim wa alaa sam'ihim wa alaa absaarihim ghishaawa wa lahum azaabun aziim. Nee na yàlla dafa kas seen nopp yi ñuy dégg ak seen xol yi ñuy jàppe. Nee na jëruñoo wax dëgg, jëruñoo jéem a xamal leen, jëruñoo wax leen, wax leen dara tax ñu soppi. Man considération boobu laa leen jox.
Nga leen jox.
Te considération bi yaakaar naa tey ñëpp jox nañ leen. Kon man kooku du sama problème. Man kay kii sama problème mooy ki nga xam ne moom wóolu naa ko ba attan koo jox armée, attan koo jox police, attan koo jox gendarmerie, attan koo jox décret, attan koo jox lépp, mu yendu ci benn discours di ma attaque. Ma tax ne attaque yi man du sama problème.
D'accord, dina ñëw ci discours président Diomaye, mais da bëgg taxaw ñu taxaw ci Mimi Touré mi nga xam ni moom lañ jox mu coordonné la coalition Diomaye. Keroog maa nga fa woon man ak Dieye doon dégtal internet ci lépp lu nga xam ne am na fa. Ab discours ñu dégg ñetti ponk sëñ bi mu ni président de la république yow bëggal rek déposer candidature sax jërul nga ñu koy wax. Mu ne ko yow yaay chef suprême des armées, yaay gardien de la constitution, yaa yor kees état, maanaam koppar yi fu muy dugg fu muy génn yaa ko yor, doxalal. Ñetti ponk yooyu lu ma tenir la nga leeralal ma ko, lan la ci Mimi bëgg a wax président, ndax y a beaucoup de versions, kenn ku nekk lii la bëgg a wax président.
Ok, xam nga président bi Mimi dukkee daf ko artu.
Nan la ko artu?
Da ko ne ñun dañuy politique.
Waaw, dañ ko dañuy politique.
Kon il faut nga nu bàyyi nu tenir ay discours politique. Foofu nag sew sew ngi fi. Mooy nit ki bu fekkee yow déggoo ngeen ne yéen ak coalition politique ngeen di taxawale ci bis sàngam pour teg seen règle yi ngeen di doxee, ay règlement intérieur ak extérieur, ba président war a ñëw ci loolu, loolu lu mu tuddul, loolu du politique. Waaye léegi li tax politique tax a jóg Jomaay, tax a jóg Mimi, Mimi ne ko dañ dig ba ci salle bi, mu ne ko dañuy politique, kon man wax waxi politique. Déggoo ne ñoom fañ jëm politique lañ fay def.